Lii dafa bokk ci liggéeyu Serigne Touba yi, dafa bokk ci liggéey bi may liggéeyal Serigne Touba. Kon na ngeen am ngeen ndigal, jox naa leen ci ndigal, ngeen ko taxawee, ngeen ko daan taxawee. Waaye ñu sant Cheikh Mamadou Abdullah moom Cheikh Moussa Bachir imam ci taxawaayam bu rafet. Xam ngeen ne mooy ñëw ubbi ko, toog ak ñun lu yàgg. Kon ci kàddoom yooyu tàmbalee woon rek moom laay tëjee, muy kàddu yi sant rek. Di leen sant ci taxawaay bi, rawaat na bis bi, taxawaay bu rafet bi nga xam ne suñ conférence wala suñ jàngalekat yi di Sëriñ Mbàkke Abdourahman feggoon ak sëñ Maam Balla, waaye waxtaan niñ ko yaakaare woon mu andi ci lu kawe njot, ndax ku ne xam na solos nosu am na solo lool. Ni mu ko waxee rek, mbir moo nos rek mu mën a àgg fa nga ko bëggee ci diggante bu sakkan, waaye loo nosut mën nga caa sonn te doo ca jariñu na ko na mu waree woon. Kon nag Sëriñ Mbàkke, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla yokk leen, ndax seen taxawaay rafet na lool ci diine ji, ci xam-xam bi. Sëñ Maam Balla, yow tam naka noonu, di sant bu baax. Lépp lu ñu doon séntu ba tànn la rek, gis nañ ko, gis nañ ko, gis nañ ci lu raw. Waaye ñu sant kuréel bi nga xam ne ñoo doon liggéey lu yàgg ngir tànn mawduwaat yi, muy thème yi ñuy waxtaan, sonn ci lool, muy lajnatul almiya, commission culturelle bi nga xam ne sëñ Cheikh Abdou Mouride moo ko jiite, waaye ànd ci ak lu yaatoo yaatu ci borom xam-xam yi ci dëkk bi. Ñu di ci sonn guddi bëccëg, liggéey ci liggéey bu yàgg, liggéey ci liggéey bu yaatu boo xam ne pësteef lañ ko defee ak yéene ba tànn thème yi ñu tànn. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom itam, di leen ñaan rek ci barke sëriñ bi Yàlla fay leen, ndax ñoom kat da wax liggéey boo wootee, bu sëñ bi wootee wàllu xam-xam, ñoom nga cee gis mbaa ñoo cee jiitu. Kon nag ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal rek Yàlla bàyyi leen fi te yàgg leen, ndax seen nekk bi am na njëriñ lool ci yoon wi, am na njëriñ lool ci dëkk bi, waaye am na njëriñ lool ci diine ji. Ñu sant ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak ñun, muy ñi nga xam ne te ñu war cee jiital ñi nga xam ne ñooy ñëw di teew ci àjjuma ju jot, àjjuma ju nekk bañ ko tàmbalee ba léegi, di ci feeñal yitte, ndax gis nañ yitte jiñ jox jotaay xam-xam yi, waaye rawaat na jotaay bi defee fii. Ku nekk gis na yitte jiñ ko jox. Wax dëgg Yàlla, dañu ci sant bu baax a baax. Da ngeen a xam ne seen yëf la, yëfi Sëriñ Tuuba la, ñoo ko bokk. Waaye nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di ñaan rek Yàlla doon leen tawfeex, ñu mën di jariñu itam ci njàngale mi ñu fi jàngale, ci waxtaan mi ñu fi waxtaan. Ñu ngi sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, ndax mbir mu ne finance mënu caa ñàkk, waaye ñu ngi ciy jàppale. Te Cheikh Modou Mountakha waxtu nekk mu di ci jiitu, xam ne moom la ñuy liggéeyal, waaye waxtu nekk da ci def loxoom. Kon mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale, ñu nekk ci dëkk bi, waaye rawaat nañu ci ëpp nekk ci bitim réew, suñu soigne ñuy teewal leen fi, ñu di leen sant ñoom ñëpp, fu mën a nekk ci Italie, ci Espagne, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ci Amérique, ci Canada, ak fu mën a nekk. Gis nañ teewlu gi ñuy teewlu xam waxtaan yi, ndax loolu mooy gën a am solo. Waaye gis nañ ànd gi ñu ànd ak ñun, gis nañ jàpp gi ñu ciy jàpp. Waaye fàttewuñu presse bi, muy média yi, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ñooy tax ñu sori man cee jariñu, ñu sori man koo ànd ak ñun di ko teewlu ak ñun, waxtu wiñ ciy jariñu, ñoom itam ngir jariñu. Kon ñoom itam seen liggéey am na solo lool, moo xam si internet yi la, moo xam rajo yi ñu koy jox la, moo xam télévision yi ñu koy jox la, ndax ñëpp dañ koy teg, ñu waaye nit ñi di ci jariñu ci yaatu, ci lu génn réew mi, ndax international la, fu ne ci réew yi dañ ciy jariñu.
Kon nag daal ci tëju rek ñu ngi sant ñëpp, di ñaan rek waxtu wi nga xam ne Yàlla moo ñu defal tawfeex ñu di ko ci defal muy weeru koor ak bisub àjjuma, Yàlla defal ñu tawfeex koor gi, Yàlla may ñu ci ay njéggal, ay yërmande, ay jàmm ak ay xewal, bañ woor ko ni mu gën a matee, ni ko sunu borom gën a gërëmee, ñu woor ko te Yàlla fayu ci ngeen di fay, te Yàlla bàyyi ñu fi ñu woor ko ay koor yu bare bare bare. Cheikh Modou Mountakha Yàlla bàyyil ñu ko fi ba mu àggale liggéey bi mu bëgg a liggéey Sëriñ Touba, ndax moom ku ne xam ne amul solo ci lenn ci àdduna, waaye liggéeyal Sëriñ Touba moom ñor na ko lool. Nag Yàlla ko fi Yàlla bàyyi suñ kanam ba mu àggale naar yi, àggale liggéey bu ñu bëgg a liggéey Sëriñ Touba yëpp, waaye ñu nekk ci ginnaawam. Yàlla dool ñu tawfeex, dool ñu dimbali jotaay ñu yàgg koo teewee, te Yàlla nangul ñu lépp, ndax li jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Touba rek lañ jublu, mbool nit ñi man cee jëriñu. Kon nag jërë leen jëf. Ma ñu ngi sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ne xam nañ ne ñoo ko bokk, waaye nag yitte dafa bari, te ku xam na ne bàyyi la nga doon def ñëw toog fi yendu fi lu mett la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, xam ne seen yëf la. Sëñ Moussa mi sax moom laa bëggoon lii mu def ko, xam naa moom bëggoon naa moom mu defal ma ko. Waaw, waaye ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, xam ne xam ngeen ne seen yëf la, ñoo ko bokk, seen toit itam am na solo lool. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant ñëpp, di sant borom xam-xam yi nga xam ne fu ne dañ fay jógee. Mbir mi yittee leen lool, ndax li mbir mi mbirum at la, dañ ci tàmbalee liggéey yàgg na, waaye fu ne ci dëkk bi lay borom xam-xam jógee di bàyyi seen yitte di ñëw di ko ànd ak ñun. Sëñ Saliou Salaam mi doon wax léegi nag moom dafa fekk ñu namoon ko lool nag, moom itam ñu di ko ñaan rek, moom itam Yàlla gën fee yàggal ko fi, gën koo dëgëral, mu yàgg fi, mu yàgg fi moom itam. Kon nag ñu ngi sant ñëpp daal, jërë leen jëf, jasaakumullahu xayral jazaa. Barke.
Baax na, jërëjëf. Kon ñu tàllal loxo yi di sant yi Sëriñ Assane Ndiaye yi nga xam ne mooy yoroon ak dégg di ko jaay bu baax. Kon ñu tàllal rek nangu ñaan.
Waaw kon.